Assalaamu aleykum. Tey ñu ngi leen indil benn histoire bu yéeme te boo xam ne dana yëngat xol yi, waaye dana tuur ay rongañ, waaye dana nekk waare ci képp ku nangoo waaru. Muy ñetti xale jigéen yoo xam ne Yàlla dafa wëlbati seen kanam, dal di koy soppi ay kanamu xaj ci benn waxtu. Waaye nag lan moo waral lool? Ban bàkkaar lañu toggoo ba tax Yàlla dal di rekki kanamu doomu aadama yam leen joxoon, dal di koy soppi mu nekk kanamu xaj? Seetaanal histoire bi ci commencement bi ba fin bi yépp, te bul fàtte abonné ci chaîne bi, like vidéo bi, te julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci commentaire. Ci benn dëkk bu sori te dal, am na benn góor gu yiw gu fa nekkoon. Mu nekkoon ku ñu xamoon ci ragal Yàlla, waaye nekkoon ku ñu xamoon ci mën a jaamu Yàlla. Moom nag Yàlla daf ko mayoon benn sœur boo xam ne moo tam dafa nekkoon jigéen joo xam ne jigéen ju yiw la, nekkoon ku mën a jaamu Yàlla, waaye nekkoon itam ku mën a joxe ñam. Moom daal foo ko fekk mu ngay saraxe ay ñam jëmale ko ci way ñàkk ya, waaye di rafetal itam jëmee ci ay dëkkandooram. Mu nekkoon koo xam ne ku bëggoon alquran la, foo ko fekk rek mu ngay jàng alquran di ko nafat. Moom ndaw si nag moo tam Yàlla daf ko wërsëgaloon ñetti doomi góor, mu dal di leen yar ci lislaam, yar leen ci bëgg alquran ba ñu màgg mata am soxna ñoom ñépp, mu dal di leen takkal soxna ñoom ñetti ñépp. Dal di ci am ak kontaan ak mbégte goo xam ne gu jéggi dayo la. Commencé nag di dépassé li ëpp ci ay waxtum ci jaamu Yàlla ak ci jàng alquran. Waaye nag lenn ci waxtu yi daf ko daan jagleel liggéey yi nga xam ne moo aju ci kër gi, daan togg ay ñam di ko sarax way ñàkk ya ak way xaajo yi. Mu saxoon ci loolu nag, daan ko dëkkee ci lu rut benn yokkat. Waaye nag ñetti soxna yi bi ñu sëysee ca kër ga, ñoom jaamu Yàlla gi nga xam ne seen goro bi daf ko daan jaamu Yàlla, jaamu Yàlla googu dafa mel ni daf leen daan déranger, rawatina nag ñam wi nga xam ne seen goro mu ngi koy togg di ko sarax way ñàkk ya. Ndax ñam daal fu ñu toog rek ñi ngay jëw meer ba naan kii daal xamul lenn lu dul julli ak tudd Yàlla ak jàng alquran ak joxe ay ñam. Moom daal dafa mel ni dundam bi yépp ci lii la ko nar a dépassé. Mu bëgg nag ñin ñi faree liggéey kër gi di ko liggéeyal liggéey kër gi. Jamono bu nekk muy sàkku si ñin ñi koy toggal ay ñam mu koy saraxe way ñàkk yi. Lii moom nekkul loo xam ne daal mën naay continuer. Ndax meer bi moom bu jabari ay soxnaam daan togg, dafay ñëw ci ñoom daal di leen wax na leen li ngeen di togg fexe leen ba yokk ko mu bari, ndax ñi man see lexal way ñàkk yi, waaye ñi man see dimbali itam suñu dëkkandoor yi nga xam ne ñoom seen loxo jotul seen gannaaw. Ndax kat Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala dafa bëgg képp koo xam ne dangay rafetal jëmee ci say dëkkandoor. Waaye nag ñoom kàddu yu teey yi nga xam ne meer bi mu ngi ko daan jëmale ci ñoom, kàddu yooyu daal dafa mel ni ak mbañeel la dal di jëmbat ci seen xol jëmale ko ci seen goro bi. Dem ba ñu commencé di ko jëw, fu ñu toog rek ñi ngay jëw meer ba. Bu ñu demee ba toog ak seeni jëkkër sax ñi ngay jëw meer ba. Waaye amuñ ci loolu sax, ñi ngay xiirtal sax seeni jëkkër pour mu tere meer bi jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la dëkkee, waaye itam ci togg gi nga xam ne mu ngi leen koy yokkuloo pour ñi mën koy sarax way ñàkk yi. Ñoom daal fu ñu toll ñi ngay jaxase meer ba ak seeni jëkkër pour bëgg leen a tàqale, di wanee ne nag meer bi daf leen di. Benn bis kenn ci soxnaay ay doomam, muy doomam ji nga xam ne moo gën a féetee ndaw, soxna si dafa lal ab plan, dal di jël benn morso dal di koy laxas ci loxo bi nag, mel ni koo xam ne dafa blessé ci ab loxoom, toog nag commencé di jooy jooy métti. Bi jëkkër ji bayee ko ci liggéeykaayam bi ba dal di ñib ci kër gi rek, mu dal di koy songu na ko waxal ak sa yaay. Gis nga sa yaay boo xasee ba génn kër gi daf ñuy fitnaal ci kër gi, di ñu liggéeyloo, di ñu maltraité, di ñuy defloo lu nekk. Ba gis nga tey jii daf ma doon forcé di ma toggloo ba mujj pomox ma ci taal bi, ma dal di daanu ci taal bi, sama loxo bi dal di lakk. Gis nga sama loxo bi nu mel nii. Léegi daal lenn laa la mën a xamal: benn nga génn sa yaay ci kër gi, wala man ma génn kër gi dal di lay abal. Ah, jëkkër ji dal di am lu mu yëg nag ci ab xolom ngir kàddu yi pexe yi nga xam ne soxnaam ci dugal na ko ci ay noppam. Ci noonu la jëkkër ji meree rek dal di dem engagé yaayam, commencé di yooxu ci kawam nag, na ko yow laa wax sama yaay, da nga yaakaar ne suñuy jabar say mbindaan lañ. Bu fekkee sa dund bi yëpp da nga koo bëgg a dépassé ci jaamu Yàlla, génnal kër gi nga dem sa kër mbokk ma nga defee ko foofu, waaye doo ko defee fii sama kër, ndax suñuy jabar nekkuñ say mbindaan. Ah, yaay ja dal di jaaxle nag, ànd ak mettitu xol woo xam ne wu jéggi dayo la. Ngir lan? Ngir ay doomi góoram yi nga xam ne ñoom la yaakaaroon ne ñoo koy dimbale ci àdduna, ñoo koy protéger, doomi góoram yooyu tey ñoo koy toroxal ba di ko génne ci seen kër. Waaye nag ci noonu la dal di basee ab xolam rekk, tegul ci benn kàddu, Dal di dem nag dugg ci néegam, dal di dajale ay bagaasam, dal di koy gàdd nag, dal di génn kër ga. Génn na kër ga, waaye nag bëgguta dellu ci kër mbokkam mu góor ma. Ngir lan? Ngir bañ koy diisal, waaye ngir bañ koy yokk itam ab coono.